Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Aha, kon képp ku yéeg rek nga tapoter, partager live bi, su ko defee ñu waxtaan lu aju ci suñu wàllu diine. Mi ngokk, tey dañuy waxtaan ci spécial lan moo tax oustaz yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci télévision yi, comme ku mel ni Modou Fall, wala ci internet bi ñu leen di woowee oustaz, ñu nekk ñoo xamante dañoo fuu. Ndax dama xam ne li tax ma ne ñoom dañoo fuu mooy que ne nit buñ la jëlee ndax diine teg la ci télévision wala ci site internet, ñu lay woowee oustaz, ngay wax ci turu diine, sentiment waratul dugg foofu. Looy wax danga ko war a indi ay adilla, ay tegtal yu jógee ko ci alxuraan ak sunna, ndax looloo tax ñu lay wax oustaz, ndax dañoo njort ne yow dangaa jàng lii di alxuraan ak sunna, moom moo tax ñu lay woowee oustaz. Kon sooy wax ci diine danga war a wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mais nga bañ a waxee sentiment. Nañu déglu Modou Fall, benn xale bu jigéen ba mu toogee ak moom laaj ko lu jëm ci mbirum gàmmu.
Gàmmu biddaa la wala du biddaa, ci naka ak foo ko teg?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo bi. Mel na ni question bi tam question actualité la.
Oui, dafay ñëw lu bari.
Ndax ñu ngi ci période gàmmu te kullu naa yëpp, kullu naa yi ñu ngi ci réseau yi di ñu bëgg a rey ak gàmmu bidaa la. Waa Kiya, xam nga bidaa mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Maanaam bidaa, baat bi li muy firi mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Leeral luñ naan lu baax la ak lu bon, mais ci ginnaaw yonent bi la am. Jamono yonent bi xëy na gàmmu amuloon, mais bu yonent bi ñëwaatoon fekk ñuy gàmmu, du ko tere. Kiya, lan mooy gàmmu? Maam Seydil Hadj Malick bi muy jàngale ni ñuy bëggee yonent bi d'abord, parce que koo dem di ko gàmmu jil rek daa fekk cofee la jiitu nga doog a gàmmu. Maanaam Tiwaawoon ak Seydil Hadj Malick, cofeel bi ñu am ci yonent bi képp moo tax ñuy gàmmu. Donc Seydil Hadj Malick moo ñu jàngal ni wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kada ittibaau alladi yati min al umami. Boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war na ci yow ni da nga ko war a topp ci lépp lu mu bëgg, ci lépp lu mu santaane ci lu baax da nga ko war a topp, lépp lu mu tere ci lu bon da nga ko war a bàyyi. Nga ni bëgg naa yonent bi, maa ngi def lim santaane, bàyyi naa ay tereem. Ñu ne d'accord. Nga déplacé wu jógee Dakar dem Tiwaawan, ñu ne dañuy màggal juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran dañ koy tere?
Kenn terew.
Togg ay ñam ba mu bari nga jox jullitu Yàlla yi ñu lekk, dañ koy tere?
Kenn terew.
Moo tax gëm naa ni murit yi, ku leen gis aljana bul dar sa gémmiñ de.
Mënul nekk sax.
Dama xam ni li Yàlla wax ci joxe ñam ak fi ci murit yi toll.
Mbokk yi, mbokk yi, Ñu ngi restreindre live bi. Xam naa boo leen tapoté woon tuuti rek, ndax lii ay caaxaan la, wallahi lazim, A ba Z dama ko bëggoon a leeral ci lu gàtt rek pour mbokk yi mën a comprendre. Xam naa bu ñu mënee tapoté tuuti rek pour su ko defee ma teg vidéo bi, dagg-daggee ko, leeral caaxaan yi nga xamante moom la fi Modou Fall wax de A à Z. Mi ngoog, vidéo bi li desoon bariwul, kon ñu tapoté tuuti pour su ko defee restreindre leen.
Togg ba mu bari, Dressé ba mu rafet, méngale ko jamono.
Jox xar yi.
Ak générosité.
Lépp nit ñee koy lekk.
Ak générosité sax.
Ah.
Ni ñu koy joxee, générosité biñ ci am.
Jox nit ñi ñu lekk, jàng Alquran, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, mais lu ci ne?
Dara nekk ci, oustaz. Bëgg a métti affaire rek.
Donc gàmm mënta nekk façon bidaa biñ ko bëgg a teg ak fiñ ko bëgg a jàppee mënul nekk. Boo ko tegee nag ci bidaa la, ci ginnaaw yonent bi lañ ko sos, d'accord naa. Waaye liñ ciy def lépp amul lenn loo xam ni bu yonent bi dellu si waatoon dana ko changé. Yonent bi du tere ko jàng alxuraan, du tere ko ko tagg, parce que Hassan ibn Sabit tiim na ko di ko tagg ba mu jël mantoom may ko ko. Bu ñëwoon dina tere ko ko tagg. Waykat yi lu ñuy def du tagg yonent bi.
Waaw.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo noonu vidéo bi. Xam naa di ñaanal mbokk yi ñu tapote, ndax ñoo ngi soog a commencé bëgg a dugg ci leeral caaxaan yi nga xamante ni moom la Modou Fall wax. Dañ koy dagg-daggee ndax dama bañoon su ma ko tegee di ko dagg nit ñi ne bàyyil mu wax ba pare. Léegi bàyyi naa mu wax ba pare. Léegi nañu ñëw benn par benn ñu leeral li nga xamante ni moom mooy caaxaanu Modou Fall yi. Aha.
Gàmmu bidaa la wala du bidaa, ci naka ak foo ko teg?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo bi. Mel na ni question bi tam question actualité la.
Oui, dafay ñëw lu bari.
Ndax ñu ngi ci période gàmmu te kullu naa yëpp, kullu naa yi.
Léegi Léegi nañ ñëw foofu noonu.
ñu ngi ci réseau yi.
Léegi ndax koo xamante ne respecté nga xam-xam, oustaz nga, kooku war nañ laa laaj ci diine, laaj boo xamante ne laaj bu am importance la, nga xamante ne nee nga ne moom mooy actualité. Ñu laaj la ne la gàmmu ndax bidaa la wala du bidaa. Téléspectateurs yi toog di la seetaan, nga war leen wax ci yar ak teggin, ci xam-xam. Mais la nga daan la nga commencé rek moo lay wan ne yow nekkoo nit koo xamante ni ku yeyoo xam-xam wala ku yeyoo wax ci diine. Li mu njëkk a wax moom mooy que ne kullu naa yépp ci jamono yii lii la ñuy waxtaane. Mbokk yi, lii nii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la meloon? Ndax saxaaba yi, ndax boroom xam-xam yi, lii moom moo nekkoon seen façon doxalin? Bu ñu bëggee wax ñu laaj leen ci lislaam, après la ñuy tàmbalee moom mooy que ne kullu naa yi boobu ba léegi ci la ñu nekk di wax naan bidaa la. Léegi nañ ñëw ñu eggali tuuti, loolu caaxaan la.
Ñu bëgg a rey gàmm bidaa la. Waa Kiya, xam nga bidaa mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Maanaam bidaa, baat bi li muy firi mooy lépp luñ sos ci ginnaaw yonent bi. Leera luñ naan lu baax la ak lu bon, mais ci ginnaaw yonent bi la am.
Léegi fii nii tamit dalay won ne kii nekkul oustaz, matul oustaz, ndax nee na bidaa moom mooy lépp loo xamante ne dañ koo sos ci ginnaaw yonent bi, leeraluñ ne lu baax la wala lu bon la. Dèjà lii caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mu ne ku jëf ab jëf boo xamante ni nekkul suñu jëf, dañ la koy delloo. Ban jëf la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def? Mooy ci diine. Li la koy gën a tegtale, gën la ko wan, moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne beneen bi mu ne man axdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos loo xamante ne bokkul ci suñu mbir mii, mbir man mooy diine gi, loo xam ne bokku ci dañ la koy delloo. Kon bidaa moom dafa waroon a leeral ne bidaa buñ ko waxee ci làkk moom mooy que ne lépp loo xamante dañ koo sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye làkk bokkut ak sharia, ndax nit ñi bu ñuy wax bidaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu toogee ci kaw minbaram di wax naan iyaakum wal muhdathatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñuy sos, waxul mbiru àdduna yi, déedéet. Bu taxawee ci kaw minbar di fa wax, kon li concerné diine gi moom moo tax mu la koy wax. Kon bidaa buñ ko waxee bu jëm ci diine lañu wax. Gis nga foofu noonu mu def fa benn lëntal pour wane ne léegi ku xelam gàtt day jàpp ne rek comme yonent bi bidaa la waxoon, kon lépp loo xamante ne amul woon ci ginnaaw yonent bi kon bidaa lay tudd. Déedéet. Masalan téléphone amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax day tax nit yor téléphone nga ne ko yor nga bidaa? Déedéet. Ndax nit day dugg avion war a dem aji Màkka, Te bu njëkk nit ñi gileem lañ doon war, wala ñuy dox, wala ñu jaar yeneen moyen bi. Léegi après nit ki dugg avion ñëw ba biir Màkka, nga ne ko li nga def baaxul, ndax lan? Dangaa dugg avion te avion bi daala. Ndax lii xel mu sell dina ko fekk? Kon dèjà lii moo lay won ne kii yeyowul sax ñu koy laaj ci lislaam. Léegi nañu ñëw mu wax eggali ci naka la gisee gàmmu ba tax boolewu ko ci bidaa yi.
Jamono yonent bi xëy na gàmmu amul woon.
Dëgg la.
Mais bu yonent
Dèjà foofu noonu nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na gàmmu amul woon. Da nga naan gàmmu amul woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy li nga xamante moom moo am, ndax saxaaba yi mosuñoo gàmm, ñi topp ci saxaaba yi mosuñoo gàmm, ñi ci toppaat ñoom ñëpp, génération yëpp xamuñu luy gàmm. Te tamit su fekkoon ne lu yonent bi jàngale la doon def, saxaaba yi doon ko def, ni kon di nga dem ci téere lislaam yi, ni ñuy jàngalee julli, ni ñuy jàngalee woor, ni ñuy jàngalee dem Màkka, ni ñuy jàngalee tudd Yàlla, ni kon di nga fa fekk benn bunt boo xamante ne dañ fay jàngale naka la ñuy gàmmoo. Amul lenn lu bokk ci lislaam lu dul ne boo demee ci téere yi, boroom xam-xam yi bind nañ ci ay téere, jàngale nañ ko ay bunt. Bunt naka la ñuy laabee, bunt naka la ñuy ajee, bunt naka la ñuy defaree julli bu yàqoo, nangam nangam, yooyu yëpp boroom xam-xam yi bind nañ ci téere. Léegi lan moo tax mënoo dem fenn ci téere boroom xam-xam yi mu jàngale la naka la ñuy gàmmoo, ba nga xamante ni pour ñëpp mën cee mànkoo? Kon loolu moo lay wan ne amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu leer na. Léegi nag ñun ñëw ci li mu wax ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon du ko tere. Ñu déglu argument moom, lan lay teg suñu loxo.
Bi ñëwaatoon fekk ñuy gàmm du ko tere.
Lu tax?
Ki yàlla lan mooy gàmm?
Dégg nga, nee na bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon du tere gàmm. Te wallahi la azim, man damay waat ci Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ñëwaatoon ci àdduna day tere lii di gàmmu, parce que gàmmu bidaa la. Te yonent bi daanaka dundam yépp xutbatul xaaja bu ko doon def day wax ne iyaakum wal muhdathaatil umuur, man de maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi nga xamante dañ ko sos. Léegi gàmmu naka lañ ko sosee ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñu doon tere li nga xamante ni dañ ko sos, ba pare muy ñëwaat di ci d'accord? Abadan. Te beneen bi, law kaana xayr la sabaxuuna ilayhi, su fekkoon ne gàmm lu baax la, lu sax la, ni kon yonent bi moo ñu ëppoon gileem, saxaaba yi ñoo ñu ëppoon ay gileem, ni kon dinañ ko def. Te ci biir wax ji sax moom mi ngi gën a feeñal ay caaxaanam. Nee na Xasaan ibnu Saabit mooy waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nañu imaginer Xasaan mi ngi fa woon, mënoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane nekkoon koo xamante ni, Abdurahman ibnu Awf nekkoon koo xamante ni ku am alal. Non, salaamaaleykum cheikh bi, kaa mi jox la xool. Abdurahman ibnu Awf nekkoon fa, nekk ku am alal, nga xamante ni dalay leer ne kon tagg kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na fa. Naka noonu tamit kuy joxe gileem amoon na fa. Naka noonu tamit saxaaba yi nga xamante ni bu dee tànt rek ñoom ñooñu ko dàq, ndax ñoom ñooñu gënoon a sawar ba taxoon sax ñoom ñu doon dem di xare ji. Xoola koo xamante ni day dem di xare ji pour xalaat ne mën na faa dee, kooku noonu pour mu tànt du problème ci moom, pour mu organiser gàmm du doon problème ci moom. Mais lan moo tax defuñu ko? C'est parce que du yoon bi. Loolu moom mooy mbir mi mi ngoo. Te ñooñu ñoom gënuñu leen ñun bëgg bu baax abadan. Dañ ko déglu.
Maam Seydil Hadj Malick bi muy jàngale ni ñuy bëggee yonent bi d'abord.
Waaw.
Parce que koo dem di ko gàmmu jil rek daa fekk cofee la jiitu nga doog a gàmm.
Bien sûr.
Maanaam Tiwaawoon ak Seydil Hadj Malick, cofeel bi ñu am ci yonent bi képp moo tax ñuy gàmm. Donc Seydi Hadj Malick moo ñu jàngal ni wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kaza ittibaau alladi yati min al umami. Boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war na ci yow ni da nga ko war a topp ci lépp lu mu bëgg.
Dégg nga, nee na sëriñam li mu jàngale moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo ko bëggee da nga koy topp ci lépp lu mu bëgg ak lu mu jàngale. Léegi gàmmu gi fan la ko jàngale?
Yow yaa fi wax ne ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko defee. Léegi fan la ko jàngale? Léegi le fait que moom mu toog xam bésu juddoom, saxaaba yi xam ko, gàmmuwu ci, léegi lan moo leen ko teree def? Wala yéen yéen a gën a bëgg lu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Wala yéen yéen a ko gën a xam ne moom màggal bésam moom lu baax la? Wala yéen a ko gën a xam Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali wala mboolem saxaaba yi? Kon lii moo lay wan ne lii caaxaan la. Beneen bi mooy yow nga ñëw di ñu wax ci gàmmu, di ñu wax sa sëriñ. Yow kay yonent bi nga ñu war a wax. Sa sëriñ li mu wax yow la concerné. Sa sëriñ li mu wax loolu yow la concerné ak say taalibeem ak ay taalibeem. Waaye ñun li concerné mboolem jullit moom mooy que ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loolu moom moo concerné mboolem jullit. Xaaral ñu déglu, ñu jël tuuti quelques personnes. Ah mais tapoté woo leen de, ñi doon def demande jël naa leen de, mais xaw ma ndax am lu tax mënuñoo yéeg. Nañu
Ci lépp lum santaane ci lu baax da nga ko war a topp.
Lu mu santaane ci lu baax.
Lépp lum tere ci lu bon da nga ko war a bàyyi.
Waaw, lépp lu mu tere ci lu bon da nga ko war a bàyyi. Te yonent bi moom moo wax ne man maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos. Laa xawla wala quwwata illa billah. Xanaa lii bokkul ci li ñu sos muy gàmmu. Xam nga day wax di yey boppam. Li mooy mami mbir bi, day wax di yey boppam.
Nga ni bëgg naa yonent bi, maa ngi def lim santaane, bàyyi naa ay tereem. Ñu ne d'accord. Nga déplacé wu jóge Dakar dem Tiwaawoon.
Kan moo la wax nga déplacé wu Dakar dem Tiwaawan? Kan moo la ko sant? War nga indi texte. Yonent bi saa sam sax dafa tere loolu, takk tukki ngir dem naan da ngay jaamu ji Yàlla fenn fudul ci ñetti jàkka. Kon lii tamit caaxaan la. Amul Tiwaawan, amul feneen ak feneen ak feneen. Foo déplacé wu naan da ngay dem foofu noonu ngir gàmmu ji, yaa ngi def bidaa. Te boo ci dee, deewoo ci lu neex Yàlla, li naqar Yàlla ci nga dee.
Ñu ne dañuy màggal juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran dañ koy tere.
Kenn tere.
Xam nga dèjà lii moo lay won ne ñàkk xam la. Yow nit mi ngi lay laaj, ngay ñëw di ko delloo laaj bi naan ko jàng alxuraan ndax dañ koy tere. Yow kii dalaa laaj, ñàkk xam moo tax mu laaj la. Kii la laaj, ñàkk xam moom moo tax mu laaj la. Yow nga delloowaat ko laaj bi ne ko jàng alxuraan ndax dañ koy tere. Gis nga ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw golo gi na nga def? Waaw golo gi na nga def?
Waaw sëriñ bi.
Yow lu tax nga ne lu tax nga ne takk tukki?
Ma ne
Déglu ma, dama ne lu tax nga ne takk.
Ma ne déglu ma fii, doo ñëw fii di commandé. Dama ne nga am yar, am teggin, ñu waxtaan.
Golo gi da nga may wuyu ba pare golo gi.
Bu dee wóolu nga sa bopp.
Golo gi da nga may wuyu ba pare nga soog wax ak yow.
Xam nga dèjà wóoluwoo sa bopp. Da nga bëgg ñu
Sama bopp de golo gi wóolu bàyyi ma wax golo gi bàyyi.
Wóoluwoo sa bopp. Ndeysaan, lii moo ñaaw. Gëm dara ba pare te wóoluwoo sa bopp. Buñ la yéegalee doo wax ci xam-xam pour convaincre ñiy déglu, wala nga wane ne man xawma dara. Mi ngoog. Salaamaaleykum, nañ jël.
Waaleykum salaam mbokk bi, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Alhamdulilah. Waaw, maa ngi lay ziar ci waxtaan wi, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, dama dégg nga wax benn xadis ne yonent bi day tere ku takk tukki dem ci beneen dëkk bu dul ñetti dëkk yi nii.
Waaw.
Loolu laa bëggoon a ñëw ne la fan la xadis bi, fan la ci ab dëkk nekk ci biir xadis bi, nga génneel ma ko ci xadis bi.
Fan la ci ab dëkk nekkee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko tere.
Moo ko tere, fan la ko teree ci xadis bi? Waaw.
Laa saddu rixaal.
Waaw, dañ ko firi par benn benn.
Ma ne rixla mooy lan?
Laa tusaddu rixaal.
Waaw.
Deesuf takk tukki.
Waaw, nga ne ma fan la ci tukki nekkee? Sànq
La waxuma la lool de, la waxuma la lool de, dama ne.
Léegi loolu nga ma laaj.
Ah, defal ndànk, defal ndànk ku baax.
Waxal.
Dama ne.
Waaw.
Dama bëgg nga wax ba ne ma.
Waaw.
Deesuf takk dëkk laa la wax, ab dëkk. Waxuma la tukki de, dëkk laa la wax ba fan la xadis bi.
Waaw. Kuy tukki fan ngay dem? Doo dem ci dëkk. Kuy tukki doo dem ci dëkk.
Waa léegi d'accord, kon léegi kon yonent bi moo tere na bu kenn takk tukki dem ci dëkk. Loolu la xadis bi di wax. D'accord, nangu naa loolu. Waaw, d'accord naa, nañ taxaw foofu. Foofu laa bëgg ñu taxaw.
Non, li ma wax yow da nga ma laaj, da nga ma njëkk a laaj ne ma fan la ci takk tukki nekkee. Ma wax la ne la laatu
Dem ci dëkk, jëm ci dëkk.
La. Waa xaaral, Dem ci dëkk.
Dama ne.
Ma ne la waa léegi xaaral, man xam naa li nga wax. Ma ne la léegi yow fan nga mën a dem tukki te doo dem ci dëkk? Loolu laa lay laaj.
Léegi yonent bi moo tere takk tukki dem ci dëkk, moo ko tere.
Ah, mais li ma wax fii nii léegi yow d'accord ci saddu rixaal?
Laatu saddu rixaal boobu.
Mën naa tukki te du dem ci dëkk. Nit ki mën naa takk tukki te du dem ci dëkk.
Waa d'accord, léegi kon léegi ñi nga xamante dañuy takk fii dem Italie, ñoon kon yonent bi lim ne loolu yonent bi moo leen ko tere. Loolu baaxul. Kon ñoom dañoo xët ndigalu yonent bi.
Non, déglul, waa déglul, déglul, dañuy taxaw fenn ba pare.
Aca waaw.
Nga mooy fi ma wax ne takk tukki dem ci dëkk, yow da nga ne nekkul ci dëkk.
Nañ yem ci laatu saddu rixaal. Nañ dem ci laatu saddu rixaal.
Fa laa nekk, man fa laa nekk.
Aca bismillah.
Man départ ma de ba léegi, man fa laa nekk. Dama ne dama bëgg rek fu ñu romb mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ma wax ne ma fan la teree takk tukki dem ci dëkk. Ma ne la laatu saddu rixaal. Bu leen takk tukki. Nga ne ma fan la ci baatu dëkk nekkee. Ma ne la ndax nit mën naa dem tukki te du dem ci dëkk?
Waaw, léegi loolu laa bëgg ñu taxaw ci.
Waaw wala déet? Da nga ne ma waaw wala déet?
Loolu déedéet, foo dem tukki ab dëkk la.
Waaw, kon kay jeex na, kon kay jarul.
Waaw kay, léegi nag nañ def, léegi nañ ko waxtaan ci daal. Léegi yonent bi, léegi da comme que wax nga loolu ba pare, bàyyi ma léegi man mu kon ne leeral ndax yonent bi moo ne bu kenn takk laatu saddu rixaal, bu kenn deefu takk tukki jëm ci dëkk, yonent bi moo ko tere. Kon léegi ma question bi may laaj foofu mooy ñiy takk tukki jëm ci Italie wala jëm France wala yeneen dëkk yi, wala nga jugee Dakar jëm Touba, kon yonent bi da leen a tere loolu kon.
Léegi da ngay njëkk a d'accord ca la nga njëkk a laaj ba pare.
Lii laa laajoon. Lii laa laajoon.
Non, laajoo woon lii, xaaral, déglul.
Laaj
laa njëkk a laaj. Non, xaaral, man li may wax xam naa ko, nit ci suuf dégg nañ ko.
Aca bismillah.
Man dama lay leeral la nga laaj. Man bëgg bañu ma ñu avancer, mais dama bëgg nga wane na la nga laajoon bu njëkk amul sens.
Am na sens de. Deesu takk tëkk dem ci dëkk am na sens kay. Lu yonent bi terewul lool, man damaa saxal na yonent bi terewul, amul ci xadis bi, loolu amul ci xadis bi. Xadis bi laatu saddu rixaal, laatu saddu rixaal, dee foofu takk tukki jëm ci dëkk, loolu yonent bi waxu ko ci xadis bi, amul ci xadis bi.
Yow kay kon fii nga war a njëkk a taxaw, fii nga war a njëkk a taxaw léegi.
Fii du ma fi bougé.
Léegi xaaral, léegi saddu rixaal mooy lan?
Laatu saddu rixaal, deefu takk tukki.
Waa
Après mu teg ci lan? Deefu takk tukki après ak lan?
Léegi fan ngay tukki?
Fooy tukki fa ci dëkk lay jëm, waaye lan lay uti ca dëkk ba?
Nekkul ci xadis bi.
Waaw, wuy ma, lan lay uti ca dëkk ba? Déedéet, dama ne lan lay uti ca dëkk ba?
Non, déedéet.
Dëkk ba mu jëm lan la fay wuti?
Ma ne la yamaguñu, eggaguñu fële la muy fay def, eggaguñ fa. Takk tukki bi la ñu nekk, eggaguñu foofu. Man li ma lay wax xam naa ko bu baax a baax, déglu ma.
Yow mës ngaa dem Dakar?
Ma ne déglu ma, sëriñ bi, déglu ma, déglu ma.
Ate bismillah.
Loolu taxul wax ji. Da nga fi wax mu leer naññi ne xadis bi takk tukki nekkul ci dem ci dëkk, nekkul ci xadis bi, loolu nga wax. Ba pare nga wëlbateeku.
Amu ci kay.
Non, yow yaa wëlbateeku waat ne takk tukki dem ci dëkk la xadis bi waxaat.
Dama ne la dafa ndànk.
Laaj naa la nga ne ma takk tukki la, takk tukki la. Ma ne la ndax nit day tukki
Deefuf takk tukki la wax, amul dëkk de, dane deefuf takk tukki.
Sëriñ bi, léegi ndax nit mën naa dem takk tukki dem feneen fu dul ci dëkk?
Xadis bi daa waxutub dëkk, xadis bi jumaa lay wax. Ci jumaa la, ñetti jumaa yii la xadis bi di wax. Waxul benn dëkk.
Jumaa yi nekkul ci dëkk. Léegi dama ne jumaa yi nekkul ci dëkk.
Xadis bi ab jumaa lay wax, waxul dëkk. Xadis bi yow mënoo ma cee génneel loolu. Deefuf takk tukki jëm ci benn jumaa bu dul ñetti jumaa yi, lii la xadis bi di wax. Xadis bi waxul benn dëkk, mënoo ma ko cee génneel. Génnee ko ci.
Sëriñ bi, ragalal Yàlla subhanahu wa taala. Xaaral ma wax.
Déggu li ma la, yaa ngay xadis bi, nit ñaa ngi ñuy seetaan, génneel xadis bi ab dëkk, génne ci, génne ko ci.
Yow déjà, non, déglu ma, déglu ma, dama bëgg nit da ngay honnête. Yow yaa fi wax ne, dama lay fàttali li nga wax rek, ñëpp dégg ko. Dama la wax ne la yonent bi dafa tere takk tukki jëm ci dëkk. Nga ne ma déglu ma, waxal xadis bi. Ma ne la lan mooy laatu saddu rixaal?
Deefuf takk tukki, loolu mooy deesub takk tukki. Kenn du takk tukki, loolu lay firi.
Waa xaaral, léegi nga ne ma deesul takk tukki la, ma ne la ndax nit mën naa dem tukki te du dem ci dëkk? Yow nga ne ma loolu mënta nekk, wala bu dee loolu mën na nekk rek, dama la bëgg a wan ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko may jawaamiul kalima, moom mooy wax boo xamante ni day gàtt mais mu làmboo solo yu baree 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 bare. Lii daf cee bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo mel noonu. Gis nga ko, ma jox la ci beneen misaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax mu ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba? Sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu laaj ko kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp dugg àjjana, wa man asaani, ku ma mooy, faqad aba, koo koy ki bañ. Xoola wax ji ni mu rafetee: sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Gis nga ko, kon lii dafa bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla may mooy que ne waxam mu nekk lu gàtt ba pare mu mën a ëmb lu baree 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 bare. Léegi nag laatu saddu rexaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere takk tukki, te nit ki buy tukki ci dëkk lay jëm. Yu mel noonu mën naa la ko indilaat ci Alxuraan. Yàlla lan la wax ci Alxuraan? Was alil qaryati allati kaanu fiha. Yàlla ba muy wax ci yonent Yàlla Yuusuf dafa ne laajal dëkk ba nga xamante ni ñoom fa lañ nekkoon, dëkk ba. Léegi ndax dëkk day wax? Kon Yàlla bu la waxee laajal dëkk ba, cela veut dire que mooy laajal waa dëkk ba, laajal waa dëkk ba. Li olof di wax naan wax bu egg dof moo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bi nii la fi jëfandikoo. Te tamit mu ne la bul takk tukki lu dul ci ñetti béréb yii nii, ñetti béréb yii, ñetti jàkka yi. Te jàkka yooyu noonu dañoo nekk ci ab béréb. Mu ne la masjidul haram ak masjidul nabawi ak lan fan Jérusalem, ñetti jàkka yii nii. Léegi foofu noonu tamit beneen sew-sew boo xamante ni yéen comprendre leen ko, mooy que ne ndax kiy takk tukki pour dem ci jàkka yooyu, jàkka yooyu lan nga fay def? Ndax da nga fay def defi business? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam business moom moo taxoon mu doon wax? Business taxul mu doon wax. Lan moo taxoon mu doon wax? Mooy jaamu ji Yàlla moom moo taxoon mu doon wax. Jaamu ji Yàlla moom moo taxoon mu doon wax. Gis nga ko, kon li dafa leer nañ ci xadis bi. Boo bëggee mën nga tijji sa micro.
Waaw, ku baax, maa ngi jégalu, dama am sama benn client bu ma doon waxal, maa ngi jégalu. Waa, ma ne la xadis bi laatu saddu rixaal googee nga ma wax dee takk jëm ci dëkk, ma ne la loolu amul ci xadis bi. Deefu takk jëm ci dëkk amul ci xadis bi. Deefu takk tukki la wax.
Mënuma bamtuwaat li ma nekkoon doon wax yëpp.
Mais xam nga xadis bi da ngeen ci
Non, yaa ngi nekkoon feneen, nekk say client ba pare nekkate man li may wax yëpp yaa ngi say client, ah, nekkoon ci la la neex. Man mënuma fee nekk benn nit may wax ak moom di bamtu lu may wax, bamtu li may wax, na keneen ñëw. Waaw. Bismillah. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñun dañuy waxtaanee ci Modou Fall, li mu tegtaloo pour wane ne gàmmu lu dagan la. Loolu noonu ci loolu lañ nekkoon doon décortiquer. Dafa njëkk a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmu defuñu ko woon ci jamonoom, te loolu moom mooy bidaa, loo xamante ni dañ koy jaamoo Yàlla te defuñu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk nekk nag loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ko def, mooy lu mel ni woo Hassan Ibnu Sabit nga xamante ni woykat ñu ko doon tam, woo ku mel ni Abdurahman Ibnu Awf nga xamante ni borom alal la woon, ngir mu indi ay gileem ak ila axiri yi, woo saxaaba yi ñu tànt. Léegi la moo tax defu ko woon ba pare ñu bëgg koo ñëw boole ko ci islam? Ku ci am tegtal lañ bëggoon ku koy saxal.
Waaw. Non, kasi kasi. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu delloo ziar boo mën a yëkkati kàddu bi.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu delloo ziar.
Waaye li jëm ci gàmmu, man dama bëggoon laaj comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ndax moom màggaloon na juddoom wala màggalu ko? Parce que bu fekk
Waaw, bismillah, eggal.
Waaw, bu fekkee ne yonent bi màggaloon na ko, tey képp ku ko màggal, waruñ laa wax ne def nga bidaa. Man loolu laa jàpp. Te tamit
Loolu nga jàpp. Léegi ma laaj la foofu. Yonent bi bu ko màggalee woor ko nag, ndax yow sañ ngaa nekk fii naan da ngay togg ay cere ak ay lekk ak naan? Léegi yow nga def li yonent bi def, est-ce que loolu gënul?
Waaw, parce que woor gi, ñun ñi, ñun, man damay woor, man lundi, chaque lundi damay woor.
Waaw, chaque lundi da ngay woor. Léegi xaaral, xaaral. Léegi est-ce que yam fa yonent bi yamoon tamit loolu gënul?
Waaw, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ren dina gàtt ngir juddoom bi mu màggee.
Non, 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 sëriñ bi, xam nga li ñuy wax mooy lan? Xam nga lan la ñuy wax? Mooy que ne chaque année nga ñëw tëral sa gàtt ba pare nga fixé bis bi, ngay fixé bis bi chaque année muy répété wu. Loolu la ñuy dàq. Naka noonu tamit ngeen ñëw ne da ngeen ciy def ay jaamu Yàlla yoo xamante ni yonent bi yoonalu ko ci. Loolu la ñuy wax. Mais bul fi ñëw indil ma naan ma yonent bi mus naa rey gàtt nangam nangam, déedéet. Léegi est-ce que daf ko doon def, bu ko doon defee nii laa wax.
Waaw, mais sëñ bi, bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rey gàtt ngir màggal juddoom, man it ma rey gàtt ngir màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi yonent bi fan la ko waxee? Fan la waxee ne man rey naa gàtt bi, damaa rey gàtt bii nii, léegi ka tey dama koo def ndax sama bésu juddu, léegi de leen ko def?
Non, même su fekkee ne waxu ne dee leen ko def, mais rey na gàtt ngir moom, ginnaaw bi ñu ko yónnee sax la ko def.
Xaaral ma wax la, sëriñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li sax ci moom ci bésu juddoom, li sax ci bésu juddoom mooy woor la ko doon def, mooy chaque lundi la ko doon def. Te yéen gàmm gi bu tombeek mardi da ngeen koy màggal, te moom par lundi la doon ba pare. Te tamit journée bi la ko doon def, mooy ci bëccëg bi. Te yéen guddi gi ngeen di màggal juddu yonent bi, guddi gi ngeen koy màggal. Kon li wuuteeg yéen ak yonent bi dafa bari trop. Du benn mbir bii rek. Benn daf cee woor, wooroo leen, ñu bëri wooruñu ci. Yow nee nga da ngay woor. Ñaareel ba mooy que ne da ngeen ci dajaloo. Ñetteel ba mooy da ngeen koy jàpp jour boobu noonu du faussé. Juróomeel bi mooy que ne da ngeen fay jël ay kaamil di ko fa tas, ba pare sax jox bés bi ay tiyaaba yoo xamante ni yonent bi waxu ko. Am na benn sëriñ bu bind fii nii ne képp ku teewee bisu gàmmu nga màggal ko, dafa mel ni dangaa teewe xare Badar, dafa mel ni dangaa shahid. Loolu fan la ko Yàlla waxee?
Waaw, man
Xeex ci xool toolu xare, nit ki saxaaba bi dem xeex ci toolu xare ba dee fa. Léegi après yow nga bëgg koo yemale koo xamante ni moom it daa ñëw bisu gàmm rek mu teewe ko, dundal ko.
Waaw, xam nga mbir mi roy yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi maanaa Alquran moo ñu njëkk a wax ne laqad manna Allahu alal muminina is baasa fihim rasulan. Yàlla moo njëkk a wax ne Yàlla xéewaleel na jullit ñi, waaye is baasa fihim, ba mu leen yónnee, ba mu yónnee fihim ci ñoom rasulan ab yonent. Loolu xéewal la. Te xéewal googu Yàlla dafay wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Dajaloo di màggal daa maam di sant.
Taxawal ci aaya boobu. Aaya bii nii sax day dalaat sa kaw. Laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan. Léegi yow yaa ko fi wax de. Aaya bi mooy li muy firi mooy Yàlla si dëgg-dëgg Yàlla defal na xéewal jullit yi ba mu wàccee ci ñoom ab yonent. Léegi lan moo tax màggaloo leen bés biñ ko yónnee? Ndax yaa aaya bi loolu la wax.
Waaw, parce que déedéet, aaya bi waxut ne nañu màggal bis biñ ko yónnee de. Dafa ne is baasa fihim, is baasa bi mu yónnee mooy fihim ci ñoom. Ñun lépp la ñuy màggal.
Waxuma Loolu la wax.
Ñun lépp la ñuy màggal.
Dama ne waxuma aaya bi loolu la wax. Man maa la laaj loolu. Ma ne aaya bii nga indi nii day wane ngëneel bi nga xamante ni Yàlla defal nañu ko ba mu yónnee ci ñun ab yonent, jour ba mu ko yónnee. Ba mu ko defee yonent.
Léegi jour boobu noonu, xam nga loolu xéewal la.
Xéewal la, waaw.
Loolu xéewal la. Lan moo tax màggaloo leen ko?
Ñu ngi koy màggal kay, ñu ngi koy màggal parce que màggal juddu yonent bi, parce que yonent bi dafa boole ñetti yëpp. Parce que buñ ko laajee lu tax ngay woor, mu ne zalikal yawmu alladi wulidtu fii, jour boobu man laa judd. Yonent bi jour boobu, jour bi mu judd la màggal, màggalul jour bi ñu ko yónni. Kon ñun suñuy màggal jour bu ñu judd lañ màggal.
Waaw, xaaral, xaaral, yow indi woo fi kon aaya bi, waroo ko fi woon indi. Aaya Bi xaaral ma wax la aaya bi.
Ah, lu tax?
Yow déggoo ba baax li ma lay wax, déggoo ko, dafa mel ni déggoo li may wax. Aaya bii nga fi indi nii, xéewal gi Yàlla mi ngi koy wax ca ba mu ko yónnee, ca ba mu ko yónnee, du ba mu juddoo, ndax juddu na ba pare laataa ñu koo yónni. Kon waxuñu juddu bi. Aaya bii nii dafay wax ci yónni gañ ko yónni, moom moo nekk xéewal ci ñun. Yónni gi mu ko yónni moom moo nekk xéewal ci ñun. Ma ne xéewal boobu noonu, lan moo tax màggaloo leen ko jour bañ ko yónnee?
Waaw, ça veut dire que moom mi nga xam ne alquran bi ci moom la wàccoon, aaya bi ci moom la wàccoon, dafa jël jour bi nga xam ne moom la judd ba muy màggal. Xam nga moom aaya bi ci moom la wàcc, non?
Waaw.
Bañ ko laajee lu tax ngay woor, waxut ne jour boobu lañ ma yónni de, loolu moo tax may màggal, dañ may jour boobu laa judd. Waa léegi ñun ñu roy ko ñun. Waa noppi rek. Loolu moo tax ma ne comme que ñun dañ koy roy ci lim def, moom liñ def, lim def, ñun loolu la ñuy def. Maanaam jour bi nga Voilà.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, li nga wax lu am solo la. Ba léegi yaa ngi yaayaat sa bopp, yaa ngi dugalaat sa bopp ci kàmb. Nga ne moom jour boobu daf, jour bi nga xamante ni dafa juddu, jour boobu noonu la màggal. Màggal gi mooy lan? Mooy ci la woor. Waa léegi lan moo tax yemoo ci li mu def?
Déedéet, moom yemul ci woor rek. Woor gi toftal na ci rendi gàtt pour màggal jour boobu mu judd.
Non.
Màggal jour bu mu judd.
Ma ne ragalal Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi ak ban saxaaba ak kan ak kan ak kan ak fan la ko rayee woon ne jour bii nii man dama koo rey ndax jour biñ ma yónnee yu demee noonu? Yow naka lay reyee gàtt gi ba pare woor sax?
Xam nga xam nga
Man naka lay reyee gàtt gi ba pare woor?
D'accord, mais man li ma wax ni inventé wu ma ko, ay hadis la yuñ bind ci téere jullit yi la nekk.
Hadis yooyu daif la, daif la. Ma ne la naka lay wooree ba pare? Yow nga ne dafa woor ba pare, nga ñëwaat ne moom dafa rey gàtt jour boobu noonu. Kon après ndogu lañ ko togg, après ndogu lañ ko togg.
D'accord, hadis bi daif la. Léegi lan moo tadif hadis bi?
Léegi ma ne après ndogu lañ ko togg.
Waaw, léegi man lan moo tadif? Xam nga ñun dañoo wax ne ci ay hadis la ñu sukkandiku, nga ne hadis yooyu daif la. Léegi hadis yooyu lan moo ko tadif? Lan moo daifal hadis yooyu?
Ma ne la yow ngi ñëw, ma ne xaaral, xaaral, yow déjà xadis bi indi woo ko benn.
Waa léegi yow, waa hadis bi ma indiwul nga ne daif la.
Non, xaaral, non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Sëriñ bi, yow da nga mën a li ngay def nii déjà dafa wane foo dugg rek, dafay wane sag ñàkk nekk ci dëgg. Exemple tey, déglu ma wax la fii. Yow da nga njëkk a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy roy ndax dafa màggal bis bi. Ma ne la nu mu ko màggalee? Nga ne daf ko woor. Nga wax foofu léegi daf ko woor. Léegi naka lay wooree bés bi saa yu ñëwee chaque lundi mu koy woor, di ko woor, di ko woor ba pare? Léegi après, déglu, déglu, chaque lundi mu koy woor ba pare, te yow nga ne yow da nga fiy indi xaalis boo xamante ni benn jour la rendi gàtt. Léegi kon moom bu rendee benn jour gàtt, yéen depuis ay années, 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 ay siècle, siècle, yéen a ngi nekk chaque jour, chaque saa yu ñëwee di rendi, di rendi, di rendi, di rendi, di rendi. Kon defoo leen lu wuute.
Léegi d'accord naa ak yow. Kon ñun mun nañu rendi benn yoon ñu baax. Ah, mun nañu rendi, maanaam ñu roy ko ci rendi ko benn yoon ñu baax.
Selon yéen seen, dama la bëgg a won ne rek.
Non, dama leen laaj rek. Bu fekkee ne wax nga waaw, ma nangu sa wax, après ma bàyyi di rendi.
Non, xaaral ma, déedéet, déedéet, déedéet. Dama ne man yow li ngay wax nii ci laa lay tontu. Xam nga yow da nga ñëw fii, exemple da ngay wax. Sëriñ bi.
Waaw.
Da koy wax ay wax yu wuute, moo tax ma ñëw pour indi fekk Ma ñëw fekk si la si sa logique.
Mun do.
Yow da ngaa njëkk a wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen ko bëgg ba da ngeen koy roy ci jouru juddoom, nam ko màggalee woon. Ma ne la nan la ko màggalee woon? Nga ne moom kat daf ko wooroon. Ma ne la léegi est-ce que nga yem ca la mu defoon, loolu gënul?
Waaw, d'accord, léegi d'accord naa ak yow.
Waroon a wax rek ne ma ah, yonent bi kat la mu def, loolu moom moo nekk la gën.
Waaw, d'accord naa ak yow léegi, mais dama ne la léegi man su ma rendee benn yoon bi mu rendi rek, léegi jeex na, mun naa yem foofu. Est-ce que dagan na ma rendi gàtt ngir moom rendi woon na gàtt ci juddoom?
Est-ce que dagan na ma def ko?
Léegi man xadis bu ma gëm ne wérut, man dinaa la ko digal, du ma la ko digal. Dama ne la selon sa logique, selon sa logique nga indi xadis. Non, dama lay wax, xaaral. Selon sa logique nga indi benn xadis ne moom benn jour mas naa rendi gàtt ndax jouru juddoom. Ma ne la bi si jiitu, xaaral, xaaral.
Waa léegi waa léegi waa léegi waa léegi Déglul, déglul, déglul ma jox la xadis bi, déglul ma jox la xadis bi ak borom xam-xam yi ko wéral.
Waaw, bu ko dog.
Léegi yow nga wax ma su fekkee ne xadis bi wérul, man dinaa baax, du ma ko def. Xadis bu wérul du ma ci sukkandiku. Bu fekkee ne yow wéradil nga xadis bi, ma gis ne xadis bi wérul, xadis bi wérul, du ma ci sukkandiku.
Déglu ma wax la, xoolal, da am benn texte, daa am benn texte xadis bi ñi nga xamante ni ñoo ko tàddee ay fël ñëpp. Tey rek laa lay wax nii, xoolal, am na ci seen benn waay boo xamante ni dugaloon na ko ci groupe bi. Xaaral, moom lay xool nii. Xaaral. Xadim Njaay mi ngi nii, gis nga ko, xoolal.
Mais jàngal, man non, du ma gis. Jàngal xadis bi ma dégg, jàngal xadis, man du ma gis loolu. Lii dafa
Xaaral, xaaral, dafa gudd, dafa gudd. Daa am lu ma la ci bëggoon wan rek. Lii ngeen di jéem a tegtaloo, xaaral, xoolal.
Duñ wax sax naan daan na woon bis, déedéet. Yonent bi alayhi salaam ci jëmmam, li ñu tuddee gàmm mooy lan? Jàpp benn bis boo xam ni da ngay rendi ay gàtt, def ci ay xéewal, jubli ci sant suñu borom bi tabaraka taala ci ak juddu ak génn àdduna kër Yonent bi alayhi salaam. Jëmm jël na ab gàtt tër ko ngir màggale ko bisam, sant ko suñu borom bi tabaraka taala. Loolu moo wax nag, borom xam-xam ñoo ko wax. Xadis bu wér la, xadis bu muy xadis bu Anas ibn Malik, di xadis bu wér nag.
Dèjà foofu noonu, xoolal, dama la bëgg a wax ne la wax jii ngay wax nii jot nañ ci bu yàgg yàgg yàgg, lii du tey. Mais borom xam-xam yi seen jëm bopp tontu nañu wax jii nii. Lenn li si jiitu moom mooy que ne ñu ci bëri dañ ko tàdd ay fal, dañ ko tàdd ay fal. Ñaareel ba la sa topp moom mooy que ne dañ leen tontu sax ci seen logique. Léegi le fait que ngeen wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ci benn yoon, ngeen nettali ko ci benn yoon. Exemple, selon bu fekkoon ne seen logique xadis bi wér na, mu def ko ci benn yoon. Léegi lan moo tax depuis bi fi Alaaji Malick ba mu ko sosee ba suñu jonn tey jii nii, chaque année ngeen rey? Kon déjà selon seen logique wuutee ngeen ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax benn yoon ngeen nettali ne moom daf koo def. Kon moo lay wan ne yéen toppoo leen Yonent bi. Li moom mooy wax.
D'accord, waaye dagan na ñu def ko benn yoon, non?
Ma ne déggoo li ma la wax, lii la leen borom xam-xam yi tontu mooy que ne selon seen logique, su fekkoon ne loolu luñ leen di nangul la, su fekkoon ne loolu luñ leen di nangul la, ni kon yonent bi benn yoon ba mu ko def, yéen kon da ngeen koy def benn yoon ngeen yem ci. Ndax yonent bi boo koy topp, da nga koy topp ci lépp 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 na ko defee woon, doo ci ëppal. Laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuli, loolu lañu Yàlla wax. Yàlla nee na bu ñu jiitu Yàlla ak yonentam. Yonent bi nee ngeen ne benn yoon la ko doon def, léegi benn yoon la ko def ngeen nettali. Léegi ñu ne leen selon sax seen wax, bu ñu leen fekk si woon ne leen wax jooju wér na, léegi kon lan moo tax depuis ba ko Alaaji Malick sosee ba léegi nii chaque année ngeen di rendi, ngeen di rendi, di rendi, di rendi, di rendi, lan moo tax yemoo leen ci benn yoon boobu?
Waaw, d'accord, loolu laa la bëgg a laaj nag, comme que yow borom xam-xam nga. Léegi ma laaj la ndax man su ma defee benn yoon lu boobu, ndax foofu laa war a yem, ma rendi benn yoon, loolu dagan na après pour toppandoo yonent bi ma yem fa?
Waaw, mais sëriñ bi, yow tam xanaa déggoo li ma la wax. Man dama ne la man ñi gën a wax ne xadis bi wérul, man ñooñu laa gën a àndal. Léegi
Xam nga xadis dafa am shurudu sixatil xadis. Léegi shurudu sixatil xadis du ay borom xam-xam diw wax na wér na néew, déedéet. Léegi xadis bi, waa léegi wuy ma, man dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam ak respect, parce que boo taalee sa panel, yaakaar naa bëgg a jëriñ jaam ñi moo tax, bëgg a gindi jaam ñi moo tax.
Xaaral, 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 dama bëgg a yàgg ak yow ci loo xamante ni dafa leer naññ. Xam nga tey li ma lay wax nii, du ko bamtuwaat dafa bëri, te loolu mën nañ ci bañ a fekk. Mooy que ne li ma la wax dafa leer. Dama ne la yéen da ngeen indi benn xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo mës a def ci dundam, mooy rey benn gàtt. Loolu ngeen wax. Léegi ma ne la lii nga wax jot naa ci, waaye nag boroom xam-xam yi tontu nañ xadis boobu, nee nañ xadis bi wérut. Te selon sax même bu fekkoon ne fekk si woon nañ leen ne leen waa xadis bi nangul nañ leen ko, waaye ni kon lan moo tax defoo leen ko benn yoon? Comprendre nga? Te xoola, am na ci sax yeneen i wax yoo xamante ni wax nañ ko. Mooy
Non, man Man d'accord naa ak yow. Man xam nga man wax ji ngay wax ni sax man weddiwuma ko, man dama cee d'accord. Comme ne maanaam hadis bi yow gëm nga ne wérul, man gëm naa ne wér na. Man li tax ma gëm na wér na, shurudu sixatil hadis dafa daje ci hadis bi. Man hadis fu mu mën a nekk, shurudu sixatil hadis bu dajee ci hadis bi rek dama koy jël jëfee ko. Hadis téere bu mu mën a nekk, bu shurudu sixatil hadis dajewul ci hadis bi rek, man duma ko jëfee. Léegi nag yow mi nga xam ne nag yow yaa wax ne hadis bi wérul nag, man bëggoon naa nag nga dimbali ma nga tadifal hadis bi, ma xool yow ban fan nga sukkandiku. Waaye loolu nag xam naa ne mun naa am nekkul sa domaine, mun naa am loolu nekkul sa domaine.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaye man wuy ma, gis nga gàmmu, gis nga gàmmu.
Mbokk mi, maa ngi leen di Lamine moom la.
Xoolal, dafa am benn séminaire boo xamante ne dañ ko defoon daaw, boo xamante ni benn boroom xam-xam indi na ci lu tolloo 20 point yoo xamante ni day dajji gàmm, 20 point yoo xamante ni as suñ jamono jii nii. Xaaral ma limal la ci quelque rek. Benn li ci jiitu moom mooy que ne le fait que ngeen jàppal ko jour boo xamante ni ñëpp da ngeen koy dajaloo, yonent bi mosu ko def.
Waaw, d'accord. Ma ne loolu lan mooy cosaanam ci alquran? Lan mooy dalil ci alquran ku jàppal bis nangam loolu du wér, wala ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Lan mooy dalilu loolu ci hadis wala ci alquran?
Waaw, léegi xaaral ma wax la luy dalil bi loolu. Benn li ci jiitu moom mooy que ne laaj bi nga laaj nii, boroom xam-xam du ko laaj. Li tax ma wax la loolu mooy que ne képp koo xam ne yaay saxal jaamu Yàlla, ah, yow yaa war a indi tegtal buy wane ne dañ ko war a def. Kii saxal dara moom mooy indi tegtal. Léegi naa la wax rek, tontu la ci lu gàtt. Tabaski, kan moo sañ changé jour tabaski? Jour tabaski kenn sañu koo changé. Kan moo décrété bis bi? Yàlla moo décrété bis bi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Korité, kan moo décrété bis bi? Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ajjuma, kan moo décrété bis bi? Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo décrété bis bi. Kon bis boo xamante ni daa am lu ñu fa jagle di ko fa def, loolu Yàlla moom moo koy joxe wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom moo ñu wax ne yaa ayyuhan, Yàlla moom moo ñu wax ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, yéen de bu leen wuutu Yàlla ak yonentam. Beneen bi tamit, Yàlla subhanahu wa taala wax ñu tamit ne ñu nañu moytu am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñu leen may, ñoo ngeen may associé, ñoo ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine gi te Yàlla joxewu ci ndigal. Kon ndigal ci jaamu Yàlla, Yàlla moo koy joxe wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom mooy tegtal yi.
D'accord. Léegi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Baaz.
Léegi lii ma la wax doy na la wala doy la?
maanaam Waaw, non.
Léegi
Waaw, léegi lu tax dinaa la tontu foofu, mais dama la bëgg a indil texte ci yow, dama la bëgg a indil texte.
Ñu taxaw ci point boobu, xam nga nag.
Waaw, non, d'accord naa ak yow, nangu naa li nga wax, nangu naa li nga wax. Maanaam jaamu Yàlla, Yàlla moo ci war a joxe ndigal. Léegi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Baaz, juzu 1, safha 382, wax na ne.
Non, Ibnu Baaz kiram. Ibnu Taymiya wala?
Non, man bu Ibnu Baaz laa wax.
Ibnu Baaz moo
Abdul Aziz bin Baaz. Majmuul Fatawa am na bu Ibnu Baaz, am na bu Ibnu Usaymin.
Ah, ok, ah, fatwa Ibnu Baaz, waaw, fatwa Ibnu Baaz.
Ibnu Baaz dafa wax ne ayyuhal ixwatul kiram, mu ngi ci juzu bu njëkk bi, safha 382, mu ne inna lijtimaa li dirasati madhabi salafi salih wa minhu da'watu Cheikh Muhammad ibni Abdul Wahab wa taarifi nnaasi biha wa hassihim ala istimsaaki bima kaana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatihi alkiram wa salafi hadihi al umma amrun waajibun wa min a'zami alqurabi ila Allah. Léegi bëgg naa nga wax ma nga maanaam.
Léegi firi ko.
Waaw, damay firi, damay firi, damay firi. Mu ne ayyuhal ixwatul kiram, e yéen sama soppe yu baax yi wala yu tedd yi, inna lijtimaa, naka daje, li dirasati madhabi salafi, maanaam di jàng di madhab yoonu salafu saalih, dajee di ko jàng, di ko def dirasa, mooy di ko jàng. Wa minhu, bokk na ci yoonu salaf nag, daawatu Cheikh Muhammad ibni Abdul Wahab wa taarifi nnaasi biha, xamal ko nit ñi, wa xassihim ala istimsaaki bi ma kaana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak jàng nit ñi, puus leen pour ñu ngoy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Mu ne loolu min a'zamil qurabi ila Allah. Léegi dajee di jàngale daawatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab day jaamu Yàlla la boo xam ne lu gën a mën a jégal nit ñi jaamu Yàlla la. Loolu d'accord. Léegi loolu lan mooy dalil bi ci alquran ak sunna?
Léegi xaaral ma wax la. Man waxu ma ne la waxu Ibnu Baaz, waxu Ibnu Baaz dañ koy wutal tegtal, waaye kenn du ko tegtaloo.
Oho, ah sëñ bi, kon jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que nit bu fekkee da ngay daawa di dàq, di dàq lu bon moom, di dàq bidaa moom.
Xaaral, xaaral ma tontu la, xaaral ma tontu la. Bi amul maa ngi lay jaajëfal. Xam nga lan la?
Dama ne la.
Non, non, xam nga man déglu naa la ba nga wax ba pare. Xam nga li tax ma jàng texte bi, dama yaakaar woon ne su ma jàngee lii rek da nga may wax naan loolu bidaa la.
Salaamaaleykum.
Da nga may wax loolu bidaa la. Su fekkee lu ma loolu bidaa rek, ma ne la sëñ bi, yow li ngay xeex dëgg la. Yow gis nga man loolu soo waxoon ne.
Waa sëriñ bi, doo ma déglu. Yow jàng nga, man ma commencé wax rek nga ne ma maa ngi lay jaajëfal. Doo bàyyi ba ma wax ba pare. Ah, mais loolu mooy maandu te sax nit ki boo ko laajee kay bàyyi ko moom mu tontu ba pare. Bu la doyee nga jël, bu la doyul nga soog a bàyyi. Mais ma commencé rek nga ne ma noono, te man yow ba ngay commencé doguma la. Jàng nga ba pare, wax nga ba pare, ma ne la lii, ma ne la firi ko. Lii moom mooy wax ji. Nañu maandu. Man bu ma jëlee sama temps nekk concentré wu ci yow, bëgg naa xam-xam ak dëgg feeñ. Mais ni kon ma wàcce la jël keneen. Dama la bëgg a wax ne la ñun dafa am noo xamante dañ koy demee. Benn lu ci jiitu mooy ahlu sunna, ñun ni ñuy demee mooy du ñu taqdis kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ñu ne gongo, Yàlla wax ñu ne gongo. Waaye ku dul kooku, boo waxee sa wax bu dëppoo wut ak alxuraan duñ ko jël, bu dëppoo wut ak sunna duñ ko jël. Lii moom mooy suñu mazhab ñun. Léegi nag wuuteeg tasawuf sufiyanke yi, sufiyanke yi ñoom sëriñ bee ko wax, amul kenn ku sañ a weddi sëriñam. Loolu moom mooy mbir mi. Léegi nag li nga wax selon sa compréhension, bu dee yow noonu nga ko déggee, mooy que ne Ibn Baz dafa wax ne di dajaloo di jàng téere wala boog dundu borom xam-xam yi wala boog seeni téere, loolu lu war la ak yu demee noonu. Yaa ngi dégg? Léegi yow loolu ngay inkaar ne loolu fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn li ci jiitu, man li ma jàpp moom mooy que ne moom Yàlla moom moo ñu digal pour fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, na ngeen laaj borom xam-xam yi soo leen xamul. Léegi nga ñëw nga toog ci borom xam-xam mu jàngal la téere Muhammad ibn Abdul Wahab wala téere keneen koo xamante ni borom xam-xamu salaf la, loolu man gisuma ci dara. Waaye nag kantaan ni ilzam nit ñi ca forcé da ngeen ko war a def, loolu man convaincre ma, du ma ko def. Lii mooy sama wax. Bu la doyee nga jël, bu la doyul mi ngoog, waaw.
Jaajëfal naa la bu baax a baax, déglu naa sa wax ji, am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf. Tamit maa ngi lay ñaanal.
Kon ñu jël beneen mbokk bi. Salaamaaleykum cheikh bi, ñu ngi jégalu de. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah. Waaw cheikh bi. Abu Jamil, di leen nuyu, di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Macha Allah, xam nga gars yi moom bu ñuy dugg nii débat bi, bu fekkee ni yow maanaam yamale woo leen ci sujet bi rek, maanaam ñoom day mel ni débat bi ñoom ñoo koy diriger quoi.
Exactement, loolu la, loolu la. Te ñoom xamuñu ne sax dañuy bëgg yaatu rek.
Il faut nga leen di canaliser quoi. Xam naa li nga yaatu dënn la quoi moo tax, mais boo canaliser wul rek day mel ni c'est comme si débat bi ñoom ñoo koy diriger, ñoom ñooy indi point yi leen neex di ci waxtaane, di ko waxtaane, te boobaa dañuy dugal ay lënt quoi. Parce que li nga ko laaj facile, c'est simple: jàmm ndax gàmm ndax sax na wala saxut. Commencement bi def ne la xaw ma sax na parce que yonent bi saa salaam màggal na juddoom.
Waaw.
Ah, ci di woor bésu altine bu nekk. Yonent bi saa salaam bi ñu ko laajee dañu ah du bésu juddoom kese, maanaam bés ci laa juddu, waaye tamit nag ci lañ ko yónni la wax. Waaw, ci lañ ko yónni tamit, comprendre nga? Kon du bésu juddoom kese. Léegi moom mi nga xam ne moom mi dugg sànq nag, maa ngi koy gërëm parce que moom nee na nekkul sama ko gërëm moom nga xëy na bu defee ni bu royee bu defee sunna moom boobam la ko defal, mi ngi woor lënd bu nekk. Kon loolu lu gën a loolu moo gën a jafe. Lan ngay def li gën a jafe ba pare ñëwaat li gën a yomb di la të? Man loolu xaw na maa jaaxal trop.
Vraiment.
Loolu yëpp wàllu pas-pas la, maanaam da ngay gis ne ndeysaan nit def lu jafe. Waaw, comme tasu comme ñu bari ñoo xam ay jàmbaar lañ ci jaamu Yàlla, macha Allah. Waaw, mais ndeysaan dañuy ñëw lu gën a dañuy def li gën a jafe. Mais boo xoolee li gën a yomb danañ nit côté boobu mooy maanaam nga jéem a uteeg nit ñi daal, te jéem a uteeg nit ñi, wax dëgg Yàlla, te dëppoo ak Yàlla ak yeneen tam daanaka wax dëgg Yàlla métti na, méttiwul daal, wax dëgg Yàlla. Comprendre nga? Waaw, jéem sa kéemtalaay kàttan boo jéemee bay woor leen sax leen bi, wax dëgg Yàlla nag loo ci teg nag, wax dëgg Yàlla nag war a mën a nekk yem fa nga xam ni ba fa la leen bi salaa salaam yem. Mbokk yi, tëjee seen micro yi waaye. Tegal sa micro bi mbokk moomu. Waaw, léegi boo jéemee góorgóorlu ba nga xam yaa ngi woor chaque lundi, wax dëgg Yàlla war a mën a tënk ci loolu ngay def, war a mën a maytu Ba mën a moytu loo xam ni saxul ci diine. Parce que doy na dalil rek moom mooy yenn sallallahu alayhi wasallam defu ko. Waaw, saxaaba yi defuñu ko. Ay ñoom imaam Malik, ñeenti imaam yi rek nuñ ci ñëwee seen téere bu fi mu toll nii, boo leen waxoon nan lañ ñoom gàmm, nan lañ ko doon feetewoo, ndax doon nañ feete gàmm, doo indi benn dalil ne ñoom ñeenti imaam yëpp daan nañ def gàmm, duñ ko indi ñoom. Waaw, kenn du la ci indil preuve maanaam. Kon buñu demee ba jamono tey ñun am na xadis boo xam ne day wax ne yenn sallam reyal na boom xar, te ba léegi loolu ça veut pas dire que doon na gàmm. Reyal na boom xar la ñuy wax rek, rey ak rey, ndax rey gi moom kese la concerné, ndax nit bu juddoo dinañ ko reyal xar, ndax yow da ngay reyal yonent bi xar pour juddoo, pour bisu juddoom, pour maanaam tudd nit buñ koy tudd dañ ko reyal xar. Waaw, léegi rey xar boobu jubluwaay bi lan la woon? Ndax ma ndax lan la? Ndax gàmmu la wala lan la? Waaw, te moom mii moom dugg sànq, su ma ko laajee ni ko ndax da ngay gàmmu ji, mu ne ma ndax fan ngay gàmmoo? Dina ma ni Tiwaawan lay gàmmoo mbaa Kaolack mbaa feneen. Ndax parce que man dem nañ Tiwaawan ba tey gàmmu ji nañ, mais ndax da ngay dem ci benn bâche bu ñuy wax Moussa si dina Moussa si daa toog fa ñu naan Ousmane Sonko lii la ak Ousmane Sonko seet si na ma comme yooyu, ndax loolu mooy gàmmu? Waaw, gàmmu yu mel noonu moo fa am, ay waxtaan cérémonie officielle yu doy waar yoo xam ne
seen xuloo yi, seen xuloo yi.
Waaw, te bu doon weer di rek, bu doon ay dem jaamu ji Yàlla, julli.
Asalaamaaleykum wa
Du ma jéggi sama kër nag. Waaleykum salaam wa rahmatulah. May ma eggali rek, daal di bàyyi nga wax.
Waaw, man de 2 minutes, 2 minutes rek laa
Wax dëgg Yàlla. Non, man damay egg, damay finaliser rek, damay finaliser. Maanaam bu fekkoon wax dëgg Yàlla gàmm, maanaam da nga dem rek ngir jaamu ji Yàlla, julli farata la foo mënti nekk, n'est-ce pas? Te amul jaamu Yàlla bu gën a màgg nga xëy julli fa, julli ñaari rakkay fajar wala nga julli ñaari rakkay, maanaam julli say ñaari rakkay suba, julli say waxtu maam comme ni mu waree, comprendre nga? Te boo jógewul fa nga dëkk da nga ko def, mais xanaa doo dem fa nga da ngay wer, da ngay zik, da ngay def ay zikar, da ngay def ay nangam, comprendre nga? Loolu balaa caa mën nga ko def fi nga dëkk.
Waaw, jërëjëf. Waaw, léegi nag may ma sëñ bi, une minute rek laa kii woon dama.
Mën nga ko def fi nga dëkk, mais dem di toog ci ay baasu Moustapha mu naan la ay muy wax ci wàllu politique ak ngay dem ci beneen base comme ya fay am rek chaque année. Waaw, bu gàmm gi jeexee rek dan lay maanaam day mel ni gàmm gi politique la woon quoi. Ay xasante ay
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Yooyu day war la.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar Daaru Sunna, ñu ngi ziar.
Sëriñ bi, may ko mu daaneel nga keneen ki jël ba pare. Am na ku la fi jiitu, am na ku la fi jiitu, bu jëlee ba pare nga
Dama bëggoon a siif rek.
Siif? Non, fii garaawul, nañ jàpp, nañ topp ordre bi rek.
Non, bàyyi mu siif rek, kii moom sama baay la quoi, mën naa ko siif.
Waaw, léegi xaaral mbokk bi sunna mbokk bi stop.
Waaw, waxo mu jël, garaaw na jël.
Waaw, maa ngi ziar bu baax. Xam nga ki wàcc léegi, sëñ Lamine Touré, boroom xam-xam boobu, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk xam-xam. Daf leen a indil gàmmug Muhammad Ibnu Abdul Wahab bi ngeen bañ ko, mooy maanaam ay bis bi nga xam ne ñu ngi koy defal Ibnu Wahab, di wax ay jaar-jaaram ak ay mayam ak yooyu yëpp, nanguwoo ci wax.
Sawaay, sawaay, sawaay.
Léegi ba pare bañal yonent bi, ba pare di critiquer, di critiquer.
Nga naan ci Abdul Touré, ma ne wuy ma, waxal li nga xam wala ñu wàcce la. Yoo xamoo dara nga naan si Abdul Touré nangam nangam, ay bidaa kat yi, bokkaale yi nga xam ne nit yi nga xam ne ñoo gën a sanku ci àdduna nan ngeen xam ci diine, waroon naa ko fekk fii sax.
Abdou Wahab dañoo tënkul sax ci diine, comprendre nga? Ñun loolu moo ñu utale quoi, suñu différence ak ñoom loolu la quoi. Nekkul ay
dañoo xam ci diine, tasawuf day xam diine. Acca rek, acca ba ëllëg yow mal xiyaamati ñu xool, acca ba ëllëg yow mal xiyaamati ba ngeen xool da nga am dara, parce que nit fu am xel sax, àdduna sax boo fi nekkee nga toog nga ci biir kër gi nga indil le ma ñu ma lekk rek, nga xam ni la ndax indil le ma lekk rek, ndax loolu nitee la xel. Tasawuf nga xam ni xamuñu dara lu dul toog indil le ma lekk, lekk ci diine. Laxdari sax moo gën a gàtt, boo ko jàngee da lay yee. Ah, mel ni ku jànguñu ay laxdari, laxdari kese mën ni dañ ko jàngul. Waaw, continue leen sëñ bi, damaa xawoon jàpp billaay.
Gàmm Muhammad Ibnu Abdul Wahab boo xam ne man yëgu
Murit Murit moom warul woon a daw.
Musuma caa dem.
Asalaamaaleykum.
Sunna, nit ku baax du fen, waaye yow waxal fi ci Laxdari lu mu mënta fiir. Yow wax Laxdari bi, wax ci benn baat bu mu mënta fiir ba mu jeex tàkk na. Doomu aadama du fen, fen moo yées ngeen moom ngeen def.
Waaw, asalaamaaleykum
fen moo yées, moo yées gën a màgg ci bàkkaar bi moom ngeen di def.
Mbokk mi
Waa Seex bi may ñëw, Seex bi may ñëw. Xuloo bi Doy na.
Non, fen baaxul waay.
Salaam, waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Après nga jël kàddu rek. Maa ngi ñaan de, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Abuja Seex bi Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Murit bu waroon ngeen ko may chance mu toog, mu murit boobu, murit États-Unis moom mu toog, parce que saa yu mel nii comme ñoom dañuy naqarlu chaque jour, di nekk ci seen panel di naqarlu, di naqarlu, di naqarlu, di naqarlu, da nga leen di may chance ñu toog tuuti, ñu wax liñ bëgg a wax lan la ba pare, comme ça ñu xam. Parce que man dégg naa sax nga wax lu am solo, Cheikh bi, nga ni ñun ñi ñuy tax ñaanam Yàlla suñu borom Yonente bi salaay salaam ñooy wax ñu ni samina watana, duñ ci teg baat. Ñeneen ñu dul noonu bu dee dañoo, parce que waa ji seen xadis yi ñuy jéem a laxasaka laqarte di jéem a teg xel ak di théorie, léegi lañ ko commencé di def nii. Seen booy yi ñoo commencé di indi yooyu. Saa bu mën daal li waa ji doon wax rek, diina ji léegi daf ca da ngay sa ventilo da lay tiim wala sa clim, nga toog ba mu neex la bind sa téere, léeg-léeg nga way si, léeg-léeg nga ne xadis bi, andi sab xadis teg. Yàgg nañ koo dégg ci Sénégal nag ay wax yoo xam danaa lii xadis la, te alors que loolu yëpp du xadis. Léegi leneen li may njëkkee mooy waa ji sànq ki mu fi njëkk a wax yéeg mu ni takk tukki ci xadis boobu, takk tukki bi nee na ñoom kon takk tukki, kon ñoom dañoo war a dem takk tukki, ndax ñoom dañoo war a dem Tuuba ak Gàmmu. Dégg déglu lu baax de, moom man di leen wax ni ñoom ñëpp ñi képp ku jógee sa dëkk fa ngay dem day takk tukki, jumaa ja da nga fay dem jumaa ja. Ñoom lan la ñuy wax? Ñoom ziyaare. Buñ demee Tuuba dañuy dem dal noppalu, buñ paree lan lañ def? Ziyaare ji. Ñoo koy wax de, du ñun su suñuy wax. Mbokk lii ñu lu tax ñu mën a tappale bu ñëwee fii nii? Non, ñun dëkk ba kese la ñuy dem, jumaa ja la ñuy dem. Pour mu leer, dëgg la, dëkk ba la ñuy dem, mais jumaa ja lañ fas ay yéene ci seeni xol di ko ziyaare ji. Te ñoom kay kon xadis bi dajji na leen ba ñuy bëgg a dee. Man nee naa leen weddi seen bis yii, bu la neexee xoolal aaya bu ne bu la neex andi ko, boo ko andi di nga ko mën a dajji, ndax li tax lañ fay def moo bari te wuute. Ñii dañ naan damay dem di jaamu ji, ñii naa damay dem di ngir ka woote di, ñii naa damay dem ngir Yàlla, ñii naa damay dem ngir jàngi Alxuraan, ñii naa damay dem ngir, mais nag dañoo ragal a wax dëgg-dëgg li xew mooy dañuy dem ngir bërëb ba, jàpp ni bërëb ba moo am ay ngëneel, comme ñoom ñoo ko joxe ngëneel. Mais seen théorie ak tappale yi lu waay jàng da ngay gis ñu jàng ci ñoom nag, wax dëgg Yàlla, ndax da ngay gis ñoom, waaye seen jàng mi yëpp dañuy laxas laqarti ba génn ci, laxas laqarti ba génn ci. Nag loolu problème bi moo dul diina ji. Seen caaxaan yi ci boppam noo nu ne mën nañ ko koo dajee nu ne wet gu ne. Dañuy dem si jumaa ji, ñoom bu ñëwee danaa non ñu mën dewuma jumaa ji, ñi naan non ñun demu jumaa ji taxul ñu dem. Mais xadis bi lan la wax? Laa tasuddu rixaale illa ila salaasa masajid. Léegi yow nga ne dem da ngay dem, waaye demoo si jumaa ji, te ñoom ñi dem yëpp dañuy dem sa ziyaare ji. Ñoo koy wax de, ñoom ñoo ni dañuy dem, bu ñu eggee noppalu benn jour, mu pare fan lañ jëm? Jumaa ja. Ñëpp dañuy dem jumaa ji direct, jàpp seeni bis di dem sa jumaa ji ziyaare ji.
Tubaab Jumaa ji bu ñu fa demee luñ fay def?
Loolu am. Waa li ngeen fay def ziyaar, yéen a ko wax de, ziyaar daal ngeen ko tudde xaw ma nag.
Dama la laaj benn question.
Waaw, li ngeen fay def kaay.
Am naa droit, am naa Waaw, déglu ma laaj la.
kaay ma wax la, am na ñu fay def. Baal ma. Baal ma.
Dama la laaj benn question.
Waaw.
Yàlla damaa tere ma dem ba ci xabru Sëñ Fall, ma dem ziar ko, ñaanal ko? Yàlla dama koo tere.
Waaw, non, parce que da ngaa takk tukki ngir dem sa jumaa ja.
Dama lay laaj rek ba
Waaw, non, taxawal.
Non, déglu.
Déedéet, loolu non, xaaral tuuti, dafa am sew-sew bu ci ne, ndax man su ma waxee global nii dinaa dajji loo xamante ne dafa yoon ci sariya, maanaam dafa yoon, dañ ko digal mooy ñuy ziyaare ji xablu yi. Kon xaaral man ma wax sama position, nga doog a xam li ma bëgg a wax. Yàlla suñu borom bu ne xaar, xaar, xaar rek, Yàlla bu ne ujibu, xaar, xaar rek, xaaral may baal ma sëñ bi.
Mais ma yow li nga wax li nga wax ci jumaa ji moo tax ma lay laaj question boobu quoi.
Mais dafa am
dama ne la
parce que man maa ko dund moo tax.
Jullikaay la, déglu ma expliqué. Jumaa ji kenn ziyaaru ko, jumaa moom pour jullikaay la, kenn ziyaaru jëmmi jumaa ji.
Mais yéen a koy wax rek.
Dégg nga? Waaw de, waaw, déglu rek.
Léegi xaaral ma ñëw. Waaw, léegi moo tax ma expliqué ma
Waaw, léegi dama laa laaj déglu ma expliqué la. Xabru sëñ bi, xabru sëñ bi ni ziyaare ji, di ziyaare sëñ bi moom am naa droit man dem fa ñaanal ko wala amul droit dem ñaanal sëñ bi?
Waaw kay, léegi dafa am lu ci am.
Yàlla dafa ma koo tere wala tere ma ko, man loolu laa la bëgg a laaj.
Bu dee tey non may ma, waaw, may ma man ma wax la li ci xam. Yàlla suñ boroom daf naa wax booy ñaan say soxla, Yàlla dane ujibu da'wata Isa daxaani.
Man ñaanuma sama soxla de. Ko déglu ma expliqué.
Déglu. Non non, déglul nag, déglu na waa, mais nag bal ma tontu rek.
Xam nga lan mooy problème Man Man laa bu may ziyaare nit ku faat, dama wax ni ma koy ziyaare, déglu ma. Damay dem, ma dem ñaanal ko moom, ñaanal ko moom Yàlla.
Waaw.
Waaw, man ku faat ku faat Boo demee da nga koy ñaanal.
Ñaanal ko moom.
Ah, man de su ma demee boog di ziyaare nit ku faat, dama koy ñaanal man.
Waaw, jeex na. Léegi waaw kay.
Yàlla damaa tere loolu wala déet?
Jërëjëf. Léegi Déedéet, déedéet, du loolu la la Yàlla.
Loolu laa lay laaj man.
Si abu, si abu.
Lan rek lan la ma Yàlla tere?
Bismillah, bismillah.
Voilà, ok, jëmm dem bi ngay dem dañ la ko tere boobu.
Ba saay defal ndànk, léegi indi ma fu ko Yàlla tere yow.
Waa, da ngay déglu. Xanaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul nga topp yenente bi ci ay waxam?
Waaw, ba
wax yenente bi wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom du wax bànneex Bakkan.
waxal.
Moom mu wax laa tasuddu rihaala illa salaasata, mu ne daganul ngay dem di takk, ngay takk lenn, maanaam di yéegi benn waruwaay nga tukki di jaamu Yàlla lu dul ñetti place yi.
Waaw, léegi yow la moo tax léegi sànq grand wax leen yow bis bi ngeen defal Mohamed Ibnu Abdul Wahab, léegi la tax bu leen waaj laaj leen loolu ngeen lànk na nga leen cee tontu yéen. Loolu ngeen fay def kon foo la du ja.
Ban bis?
Amoo leen ci jaamu Yàlla.
Waa, kan ci ñun moo kan ci ñun
Non, defal ndànk rek, déglu ma rek. Dama la Yaa déglu ma expliqué rek.
Non, kan ci ñun moo ci dem? Waxal ci fii ñett ñett ñi nekk fii, kan moo ci mas dem? Ne waxal kenn moo ci mas dem ci ñun ñi.
Waaw, ok, léegi yéen waaye léegi lan moo tax yéen bu ngeen dee wax dara ci murid yi?
Kan moo am pas-pas di ko feete?
Waaye déglu
Kan moo am pas-pas di ko feete ci ñun ñi?
Waaye déglu ma yow it.
N'est-ce pas yow da ngay màggal wala doo màggal?
Léegi yéen lan moo tax yéen tamit bu ngeen dee wax dara ci murid yi généraliser ko ñëpp?
Sëñ bi may ma, yow da ngay màggal wala doo màggal laa bëgg a xam.
Na taxaw foofu sax day léegi.
Yow da ngay màggal wala doo màggal?
Dem naa man mii màggal demoon naa Touba, waaw.
Seen màggal bi wala
Demoon nga Touba?
Demoon naa Touba, waaw.
Kan moo la sexal lem ba li ngay wax nii? Sëñ may ma, sëñ may ma, may ma. Kan moo la sexal lem?
Na kenn na kenn wax rek, na kenn wax bàyyi.
Waaw. N'est-ce pas yow yaa jël sa décision ne yow da ngaa màggali.
Waaw, bu ko defee ngeen déggante.
Waaw, demoon naa Touba, waaw. Ca woote sëñ bi, waaw.
Waa léegi doo ma laaj ndax ñun Dañuy feete bisu Muhammad, bisu Muhammad Ibnu Wahab boobu, ndax ñun dañ koy feete wala dañ koy màggal wala màggaluñ ko?
Ca la ma walaa demoon nag man. Waaw, yéen waa ñi ahlu sunna yi dañ koy feete, waaw.
Ñun ñëpp.
Ahlu sunna, waaw, ahlu sunna du ñëpp, du ñëpp, même
Fan lañ koy féetee? Fan?
Mën ngaa génne benn
fan fan?
may màggal naa ñoo bàyyi am na ñu demul.
vidéo, mën nga génne vidéo bu ñu ko defee.
Non, man may dem Touba am naa ñoo xam ne demuñ,
Non, laaj ko fan, laaj ko fan la, fan la.
Ñun Sénégalais yi laa la wax, man waxuma la Man dëkkuma
Non, non. Non, fan lañ koy féetee? Laaj ko fan la, fan.
Fan lañ koy feetee? Ban dëkk?
Fan lañ koy féetee?
Ay jàng lañ koy jàng.
Caaxaan yéen da ngeen bëgg yéen li ngeen def.
Non, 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 sëñ bi tontul nag, sëñ bi, non, xaaral, jàmm ji nag.
Ban dëkk lañ koy defee?
Tontul nag. Ma ni fan la, fan lañ koy féetee loolu, fan? Yow tamit waxal rek nag.
Bu leen dof dof, yéen a gën a xam li leen di laaj, du ngeen ci nangoo wax. Sànq am na ku leen fi laaj ngeen
Non, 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 fan lañ koy féetee? Non, non, loolu féete wuñ ko, moo tax féete wuñ ko, féete wuñ ko de, moo tax man la fan lañ koy féetee?
Ah kay, ahlu sunna yi ñu koy féete. Neel yow féete woo ko, waa neel yow féete woo ko.
Léegi fan la?
Waxal benn nit, waxal benn nit bu Sénégal boo xam ko fan lañ koy féetee.
Waa fan la?
Yow yow neel féete woo ko.
Fan fan? Waa fan la, fan, fan? Waa fan la?
Dama la Neel yow féete woo ko, mais ñu ngi koy féete.
Ma ni Waaye léegi laaj leen ko fan la.
Waxal kenn nit koo xam ko.
Yéen léegi laaj leen ko fan la. Yéen ñi ci des, laaj leen ko fan la.
Yéen ñi koy féete.
Soo ko waxee ma
Loolu da ngeen may indi leen ndax loolu ab programme la nii, amu leen ci Yàlla, amu leen ci yonente. Bu ngeen nangoo loolu, ñu nangu loolu.
Wàccal kii nga jël keneen, wala nga defal modérateur, wàccal ma kii nga jël keneen.
Bu ngeen nangoo tontu ci loolu nag, li leen di laaj dinañ ci tontu yéen.
Déglu ma, wuy ma, wuy ma.
Yéen daal bu leen bëgg a rey rek ngeen wàccee gars yi, yéen loolu ngeen pare.
Non, non.
Bu leen bëgg a rey rek ngeen wàccee waay.
Da ngay déglu.
Pourquoi du ngeen assumer? Pourquoi du ngeen assumer?
Da ngeen nekk fii di jaay bëri wax.
Am ngeen sëriñ,
Amu leen benn yitte, amu leen.
Waaw, salaamaaleykum. Léegi baal ma tuuti, ma kii, ma expliqué ko. Bismillah, waa, bismillah.
Xam nga dafa am li nga xam ni dafa neex, maanaam nit ki boo yëgee, maanaam bu dee ko am xel sax wala ku utiliser sa xel sax, boo ñëwee nga ne yaa ngi
Warga noonu, warga noonu noonu.
Neel fii nga koy defee, fii nga koy defee, wala diw moo koy def. Waaye yow mënoo tudd benn nit ku koy def, mënoo tudd fi ñu koy defee. Yow nga ñëw nga naan de yéen a ngi def lii. Kooku mu
Léegi pour daganal sa bés, pour daganal sa bés day tax maanaam nga utal nit ki beneen bés. Pour wax ni man sama sëriñ bi ma topp kat baax na, day tax nga utal nit ki sëriñ ne par la force yéen kii ngeen topp, kii mooy seen sëriñ. Des fois ngeen tuddee nit ki wahabiya, comprendre nga?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Am nañu ay sëriñ de. Waaye
Waaw.
Non, sëriñ mënut a ñàkk sax, mais sëriñ yi dañoo bokk
Kii léegi man li ma bëggoon a wax foofu mooy li nga mbokk mi li nga wax loolu la ma ñu moo tax ma bëggoon ñu insister ñun ñëpp daal di ko fan la. Xam nga moom nanguwu la wax fan la. Moo tax ma bëggoon ñu àndandoo ñun, comme moom nee na man bu dee bokkuma ci xaw ma lan, yow itam nga wax mu la, yow itam bu dee bokkuma, moo tax ma bëggoon ñu àndandoo laajandoo ko ni ko léegi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
fan la. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Léegi Moom waa ñu ngi delloo ziar seex bi may. Léegi man ni ko moo tax ma ne ko fan la. Bu dee ñëw ñun dañuy màggal ay Abdul Wahab ak yi ngay wax nii, mais fan la? Ñun nee nañ la amut, nga ne am na, ñun laaja fan la.
Du la indil benn du la indil benn tur ci Sénégal.
Waaw, loolu de laa doon Aywa, mu ngi
Waaw, sëñ Abou.
Koo gis ci boo ko màggal.
Waaw. Asalaamaaleykum. Waaw.
Abou.
Bu baax.
Yow de depuis sànq yéen a ngi wax rek. Man dama am ay question yu may leen di laaj. Gis nga, am na loo xamante ne si bokk na ci li leen di dal yéen te muy erreur yoo xam ne di ngeen gis ab taalibe jàmbur, moo xam murit la, moo xam tiijaan, comprendre nga, boo xamante ne ku juum la wala mu ñàkk a xam aliwoom bu ñàkk a sori tax moom taalibe bi mën na def lu dëppoowul ak njàngale yenent bi wala dëppoowul ak alquran ak sunna. Il lieu que yéen que ngeen corriger Carrément que ki nga xamante ne moom moo jëf-jëf ji wala moom taalibe bi nga xam ne aliwoom fa la toll.
Sama waa ji, balaa ngay Àggale sos, balaa ngay àggale sos ab tarixa rek moo dëppoowul ak alquran ak sunna, sosu tarixa pour mu leer.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw. Xam
Sos tariixa moo dëppoowut ak lan? Alxuraan ak sunna.
Non, fi nga nekkoon am na solo, continuer fi nga li nga wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xam nga li ma lay wax mooy da ngeen di fekk benn taalibe boo xamante ne wóor na leen ni moom aliweem moo sori, moo soriwul.
Waaw. Waaw.
Mu def loo xamante ni si la mu def, non seulement tariixa ba mu nekk ak bu mu mënti doon santaanewu ko, diglewu ko.
Waaw. Tarixa ba santaane wu ko wala l'islam santaane wu ko?
Déggoo ma, l'islam santaane wu ko, tariixa ba santaane wu ko. Yaa ngi dégg?
Si tarixa ba santaane na koy. Si tarixa ba santaane na koy. Si tarixa ba santaane na koy.
Lan la def? Waaye yow léegi waa Déglul ku baax, yaa ngi may dog.
Maa ma wax la, am naa ci preuve kay.
Ma ne xaaral, xaaral.
Avant tout d'abord, yaa ngi doon wax léegi ci wax lu dul dëgg.
Ci base l'islam nga war a wax wala ci base tarixa bi ngay wax?
Ma ne
Tarixa bi yow la tënk, mais tarixa bi tënkuñu.
Salaamaaleykum. Waaw, man li ma bëggoon wax sax moom mooy que ne moom ci jëm boppam dafa passé à côté. Ñun li ñu doon wax moom mooy que ne ci mawlid, mawlid nekkul taalibe yi ñoo ko def. Mawlid sëriñ si ñoo ko créé, ñoo ko créé. Ki nekk Bawal moom mu wax ne nga teewe bisu gàmmu moom moo day mel ni dangaa fekk xare Badar, day mel ni dangaa shahid. Loolu luy tegtalam te gàmmu bi daa la. Ñun waxuñoo ak taalibe yi sax, ñun sëriñ si la ñuy waxal fi mu nekk nii. Bismillah, mbokk yi, mën ngeen continuer ak moom.
Waaw, diglu ma, man dafa am foofu laa bëgg a ñëw ci fi mu duggoon noonu. Maanaam li muy wax ne maanaam tarixa, nit ki ne xam dafay nekk ci biir tarixa def munkar, kooku dañ ko war a dajji, maanaam comprendre nga kooku. Mais ñi koy dajji, bu dee Sénégal fii, ku nekk ci biir tarixa su defee munkar, ñi nga xam ñooy dund alxuraan sunna ñoo koy dajji, comprendre nga. Mais ci biir tarixa moom kenn du ko fa dajji. Kon bu yàggee dañuy jàpp ni lii kat sax na ci tarixa bi, parce que ki nga xam ne dafa toog ci baasam di wax ni gis naa Yàlla jaxran ak yu mel noonu, ak ki nga xam ne day toog xalifa général bi nga xam tey day te kooku maanaam ñi bokk ci xalif ci tarixa bi, maanaam kenn weddiwu ko ci, kenn daajiwu ko. Ça veut dire que mooy loolu sax na ci tarixam, comprendre nga. Maanaam li sax ci alxuraan sunna moom mooy li sax ci lislaam. Alxuraan sunna moom li ci sax mooy li sax ci lislaam, parce que képp koo xam da ngaa dévier, da ngaa jàdd, gars yi dañ lay corriger, dañ lay remettre ci raay yi, comprendre nga. Foofu mooy différence entre alxuraan ak sunna di l'islam, parce que l'islam mooy alxuraan ak sunna, parce que l'islam ñi ngi koy jëlee ci alxuraan ak sunna, source bi foofu la, comprendre nga. Tandis que tarixa nag moom lu ñu sos la, loo xam ni jëf yi bañ na ko ba sarti tarixa yi rek, sarti tarixa yi rek am na sart yoo xam ne day daji l'islam. Sart ci biir sart yi rek, sart yoo xam ne da ngay gis sart bi, sart boo xam ne day génn charia, charia du ko digle. Koo xam danaan taalibe nga ba pare, mais taalibe bi dañ koy wax ni bul ziyaare ji wàlliw, bul ziyaare ji, bul ziyaare beneen wàlliw boo xam ni nekkul ci suñu yoon wi. Xam nga loolu déjà, loolu charia, ban charia moo ko digle loolu? Loolu du charia islamique, xam nga beneen charia la, comprendre nga. Bi te boo lim fii doo jeexal ci xalifa général buy toog di wax loo xam ne di ñàkk teggin Yàlla ak borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp, te gisuma kenn ci bokk ci tarixa boobu ñëw daal di ne lii munkar, daal di koy dajji. Kon loolu yoon la ci seen tarixa, yoon la fa, parce que gisuma ngeen koy dajji. Comme que dajji wu leen ko rek, kon loolu yoon la. Ba ci wàcc sëriñ, ba ci maa ngi jébbal sama bopp, maa ngi loolu rek mun, maa ngi jébbal sama bopp diw laa yaakaar àdduna ak alaxira, ak ci diw laa jébbalu àdduna ak alaxira. Loolu déjà, loolu lu mu joteeg lislaam? Loolu maa ngi diw laa jébbal sama bopp àdduna ak alaxira, lan la jote loolu? Lu mu joteeg diine islam? Jotewul ak dara diine islam. Moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci àll, ñooy jéem a góorgóorlu ci alxuraan sunna, bu ku nekk ci tarixa waxee loo xam ni maanaam dafa génn charia, ñun dañuy taxaw en tant que li ñu suñu yonentu sant, Yàlla digal ñu ko, jaar la ko suñu yonentu, mooy dañ koy daj, dañ koy dindi ba mu set.
Yow yaa ngi taxaw naan ñun ñi nga xam ni, yow yaa ngi taxaw rek naan ñun ñi nga xam ni, ñun ñi nga xam ni.
Ñun ñi nga xam dañu ñooy góorgóorlu, Yàlla wax, comprendre nga. Ba tey waxuma le maam
Dèjà rek yow ba nga tolloo ci góorgóorlu rek nga war a dem góorgóorlu. Dèjà rek kuy góorgóorlu du yow yaay. Waa déggoo ma, dama ne la kuy yow mi toll ci góorgóorlu rek du yaay corriger diine, du yaay corriger nitu Yàlla yi nga xamante ne ñoom ñoo samp
tarixa. Diine amul ba nitu Yàlla ñëpp ni foofu nga jël classé nit ñi. Nitu Yàlla léegi boo waxee loo xam ne du kooku nga jàppee nitu Yàlla mooy waxtaan bu Yàlla bu ñu demee ba ëllëg yow man xiyaam, Yàlla toog nii, yent bi toog nii, ma romb wala koo xam ne day wax gis naa Yàlla, gis naa Yàlla jëxërën,
Sëriñ bi, loolu kat déggoo ma laa la wax.
Ah.
Da nga may déglu.
Sëriñ moo ko wax. Yi ma lay wax nii ay sëriñ moo ko wax, taalibe waxuñu ko. Xam nga yow taalibe nga wax, bi nga ñëwee da ngaa souligné ne taalibe. Waaye yi nga bêtises yi may dégg fii ay sëriñ ñoo ko wax.
Asalaamaaleykum.
Xam nga maa ngi dégg abu léegi kee doon wax naan xaw ma kuy dem ci jàkka ja, di dem ci jàkka ji di ziyaare ji.
Waaw.
Waman aslamu mimman manaa masajidallah an yaskura, lan la la alquran wax ca suratu Baqara? Ah, ku baax, wallaay tuuti ngeen, tuuti ngeen torop torop ci corriger sax lenn ci taalibe, waxuma la ak sëriñ.
Ma ne sëriñ bi yow, ay boobu noonu lan la ci Yàlla wax? Ay boobu noonu lan la ci Yàlla wax?
Tuuti tuuti ngeen rek laa la wax.
Ma ne ay boobu noonu lan la ci Yàlla wax?
Xam nga dama gis kii léegi muy wax ni dafa am ñoo xam ne màggal ak xawma dañuy dem ci jàkka, dañuy dem ci jàkka ja. Ki dem ci jàkka, wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allah.
Waaw.
Jàkka néegu Yàlla la.
Mais
Kay dem ci jàkka di fa jaamu Yàlla, moo xam daf fay jàng alquran, moo xam dafay sikkar, moo xam dafay def istixfaar, kooka ca néegu Yàlla.
Ma ne seen jàkka yi ay bàmmeel ngeen ko def. Jàkka yooyu ngeen di dem, jumaa yooyu ngeen di def, ay nit ngeen fa suul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dem jàkka ji dong yóbbu leen, ndax jàkka yaa ngi fii am pagaay te demoo leen ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma bàyyi xel wax timis bi.
Nga avant tout d'abord yaa ngi coupé sama micro, mais li nga wax fii.
Maa ngi ziar bu baax sëñ bi, man dama bëggoon def intervention bu gaaw rek.
Ça va, dégg nga, coupé, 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 da ngaa.
Xam nga yow li nga wax léegi naan nit ngeen fa suul du dëgg.
Xaaral, waa taxawal, taxawal.
Parce que nit ki ñuy suul ci jàkka mooy ki ñu jàpp dugal ci jàkka suul ko te.
Waa léegi taxawal, waa léegi taxawal. Léegi xam nga lan la? Léegi yéen, yow da ngaa bëgg a yow wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne daganul ngeen tukki ngeen jaamu Yàlla lu dul ci ñetti jàkka yi. Léegi da ngaa bëgg a wax ni wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amul, da nga ko bëgg a weddi wala déet? Léegi tëjil sa micro, ubbi sa micro. Loolu da nga ko weddi wala wax Yonent bi da nga ko weddi wala? Tontul ci loolu nag boo tëjee sa micro.
Xam nga ku baax, dégg naa léegi yow mii nga ne, yow mi ubbi live bi nga ne da ngeen ne jàkka yi da ngeen ca suul nitu Yàlla, da ngeen suul ay nit. Déglu li ma la wax, avant tout d'abord amul fu islam daganale que ngay jàpp nit di ko yóbbu ci jàkka di ca denc. Kenn suulul nit ci jàkka. Koo ci gis ca jàkka ja, jàkka ja moo màgg ba fekk si leen fa. Na leer, na leer. Amul benn jàkka boo gis ñu kuñ ci jàpp ba denc ko fa, ñoom ñoo fa jiitu jàkka ja.
Waa léegi.
Amul kenn kenn ku ngeen di jàngal muy jël nit di ko dugal ci jàkka di ko fa denc. Loolu du dëgg, ay fen la.
Waaw.
Loolu du dëgg. Xam nga mag muy fen moo.
Ma ne ñoom ñooñu, yéen loolu seen diine la bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci jàkka ji ngeen koy yóbbu, loolu seen diine la bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jumaa koñ yi sax dañ ko koy def.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziar, maa ngi di ziar yéen ñëpp, di rafetlu débat bi.
Waaw, ok, Cheikh bi, ñu maa ngi leen nuyu de ziar.
Waaw, man dama dugg, dama romb léegi benn panel, dégg leen ñuy dajj bu baax ci li diine l'islam, di weddi alxuraan, di saboter alxuraan. Man yaakaar naa ne loolu moo gën a doon wala doon suñu objectif.
Waa léegi ñun gisuñu loolu, Cheikh bi, ñun gisuñu loolu. Demal, demal nga waxtaan ak ñoom kon.
Non.
Demal nga waxtaan ak ñoom rek. Dimbale, dimbale ñu rek, demal nga waxtaan ak ñoom.
Damay wax
da Waaw, demal nga waxtaan ak ñoom rek, demal.
Dafa am laaj bu may laaj, nga bàyyi ma àggale.
Cheikh kii nu mu tëddee, Cheikh Abou Jamil, timis jot na de, timis jot na, bu la neexee mën ngaa tëj de, timis jot na, mën ngaa tëj bu la neexee.
Kilifa gi.
Timis jot na sax, timis jot na.
Waaw.
Foofu sax daa am lu ma ko bëgg a leeral rek. Façon wax yii nii yàgg nañ koy dégg, mooy que ne am na ñoo xamante ni dañuy nan la tudd dajj lislaam, nañu dem wax ak ñoom. Waaye ñooñu laataa ñoo wax ak ñoom, yéen lañu war a njëkk a waxal, yéen ñi nga xamante da ngeen a wane ne yéen da ngeen a bokk ci lislaam ba pare di màbbal lislaam, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem màkk, bàyyi joxe azaka. Yaa ngi dégg naan da ngeen di gis Yàlla, naan seen sëriñ Yàlla la, di woote woo ak yonent. Yéen seen jëm bopp lañu war a delloo si ba pare. Lu benn ustaas bi wax nee na soo amee bitik, nga am bitik boo xamante ni capital bi 1 million la, capital bi 1 million la, léegi capital bi 1 million la, ngay wut bénéfice. Léegi yow sa capital mi ngi dem, yow looy doyati bénéfice? Jullit yi ñooy capital bi. Capital bi ñoom ñu si bëri dañuy bokkaale Yàlla.
Ñu ciy bëri seen gëm Yàlla dëgërul. Ñii bàyyi nañ julli, ñii bàyyi nañ woor, ñii bàyyi nañ dem Màkka, ñii bàyyi joxe azaka, ñii ne dañuy gis Yàlla, ñii ne ñoom ay Yàlla lañu. Façon lu nekk mi ngi ci. Ba pare nga bëgg a dem di xëcc keneen. Julli di ñi ngi naan sàngara, ñi ngi carte, ñi ngi def mboolem lu xaram. Léegi nga ne da ngay dem jëli keneen. Ñi nekk ci yoon bi ba pare déclaré ne ñoom ci lañ bokk, ñooñu lañu war a jubbanti ba ñu dëgër ba pare. Su ko defee nag ñu woo ñeneen ñi, parce que ñoom ñii sax ñoom ñooy dàq ñeneen ñi. Ñi nga xamante ñoo ne déclaré ne ay jullit lañ ba pare te jëfewuñ li lislaam santaane, ñooy dàq ñeneen ñi. Waxoon naa leen fi benn jour, benn xale, benn booy ne ma: "Imaam, doo wax ak kii nii pour mu tuub?" Booy boobu lan la ko tontu? Booy bi dana ko: "Yow, liñ fi nekk 6 mois, mosuma laa gis nga julli." Effectivement, léegi kon kan moo dàq kooku? Moom moo ko dàq, parce que yow da ngay nekk ak nit, mosoo julli, mosoo woor, mosoo dem màkk, mosoo joxe azaka. Léegi après nga bëgg ñeneen ñi ñëw tuub. Nga nekk jullit ba pare di sàcc, di fen, lu bon lu ne nga def ko, ba pare nga bëgg ñeneen ñi ñëw roy la. Luñ lay royee? Sa jikko baaxul, gisuñu ci yow dara luñ la mën a royee. Salaamaaleykum. Kon julli jot na, kon ba ci kanam après, incha Allah.